Tout à fait.
Bàyyi leen bind bi na def leen cœur rek, partager, aimer, like. Bu ko defee Adus mooma tegal gaa bannière bi. Bu ko defee Adus, xam nga démb ñi ngi wax ne xam nga démb ñëpp am choc.
Waaw.
Ndax démb damaa defe ne Sénégal gàcce gi ñu am démb. Ndax Pastef moom bañ jëlee nguur gi ba tey ñun dañoo miin gàcce.
Dëgg la.
Ndax ñoom amuñu tenue, amuñu retenue, amuñu rusukaay, amuñu limite. Ils sont plus que borderline. Lu leen seen xel may ñu def ko. Xooluñu rafet, xooluñu lu baax. Ils sont brutaux, ils ne mettent pas les formes, te lépp na avec une méchanceté inimaginable et incroyable. Adus ñii bu mais bu démb bi dafa jéggi dayoo.
Tout à fait.
Bu démb bi c'est une honte boo xam ne doublé de plusieurs infractions. Xam nga démb ñun ci forme bi ñu ngi doon wax ne c'est la première fois Sénégal ñu gis ministre de la justice bu waaxul boppam, takk ay micro, jàkkaarloog àddina di accuser quelqu'un qui est déjà détenu, quelqu'un qui est déjà dans les liens De la détention.
de la détention. Mooy ki ñu jàpp.
Ki ñu jàpp. Ministre bi ci boppam moo ñoo taxaw di ko yàq. Ci yàq ba boo duggee ci fond ba, ci forme ba tey.
Ci forme bi.
Amul benn kenn koo xam ne ni bokk nga ci justice bu taxaw. Te normalement moom mooy patron wu parquet.
Dëgg la.
Te ñun de Ablaye Wade, Momar ba def leen naan ci wax ji ba bàyyi leen wax ji ñu ngi dégg. Waaw, dimbali ñu rek ngeen bàyyi waxtaan bi te concentré wu. Waaw, te ngeen teg Momar tegal bannière ba gisu ko ba nga teg ko ba tey de. Waaw, mais dimbali ñu ci wax ji vraiment ngeen chuchoté, xam leen ne li nga wax ñuy dégg fi, ngeen dimbali leen ñu te kii public note yi, ngeen dimbali ñu rek bàyyi commentaire yi.
Dugal.
Dugal ay cœur rouge, exclusivement rouge, pour protéger live bi. Ngeen partager, aimer, liker. Donc le ministre de la justice moom mooy Adama Adis Fall, patron wu wala boog tutelu parquet. Ba Sénégal di Sénégal ba tey, cas yu mel ni bu amee, procureur yi nga xam ne ñoom, le procureur est le maître des poursuites.
Tout à fait.
Procureur ñooy ñëw monter au créneau daa di joxe information bi nga xam ne opinion publique bi soxla na ko xam. Te lu tax procureur yi mu am solo? Ñoom seen bopp ñoo toog, parce que ce sont des magistrats.
Waaw.
Ñoom seen bopp lu tax mu am solo ñoom ñu ñëw toog waxal seen bopp mooy lu ñu nekk nekk sous tutelle de l'autorité, dañu am ay chartes yoo xam ne ñoom duñ ko Moo leen tënk.
Moo leen tënk.
Mooy am na ay détails yoo xam ne duñ ko joxe. Duñ ci dugg, amuñu droit dugg ci, duñ ci dugg. Ils sont assermentés. Te seen métier moo leen tënk. Mais c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, c'est une première mondiale, que Sénégal, ministre de la justice ci boppam moo ñëw seul daa di jàkkaarloo ak àddina, def nag lu salte loo xam ne lu kenn mësta gis ci àddina, mooy songu quelqu'un qui est Un détenu.
Un détenu.
Ba mu ñëwee songu ko, Momar, xoolal li ma lay dugal après su ma la ko laajee ma jambal ma ko def après su ma la ko laajee nga jox ma ko. Ba mu defee loolu ñu ñëw, xam nga wax naa ne dans la forme mère Yacine wax fi yu ñaaw yu salte yoo xam ne moom honneur am ak dignité am moo ko waroon a may mu rus a dugg ci déballage ak wax yu ñaaw yi mu wax. Ndax moom kilifa la, di jigéen, di yaay, yor njaboot. Te li yëfi àddina la, politique la. Te politique ku ne xam na ne situation bi am tey mun naa bañ a nuroog bi am suba.
Dëgg la.
Te Adama Adis Fall, nit lépp looy def War ngaa sóoraale ëllëg ak nettali ba. Mais Yacine Momar, ñaari télé yi fay nañu, waaye maire Yacine taxaw di yàq Farba Ngom lu salte, lu ñaaw, naan ay vidéo porno, lu sosal ay journaliste, dana waxanteeg ay journaliste, ay politiciens, ay avocat, di dugg bay dugg ci nombre de communication, wax na kii, woo na kii, tant de minutes, tant de ceci. Vraiment opération indigne et honteuse de destruction de la moralité de quelqu'un qui est déjà à terre.
Dëgg la.
Muy benn ignominie, benn méchanceté bu hallucinante, bu incroyable, boo xam ne il faut vraiment nga ñàkk valeur, il faut vraiment nga ñàkk jom, il faut vraiment nga ñàkk dignité pour nangu jouer rôle yu salte yooyu. Ñun ñëpp la ñu seetlu démb, te wax nañ ko fii, posé question la ñu posé woon démb, ne pourquoi procureur yi
waxuñu démb?
Ñëwuñu. Loolu tontu bi laa indi nii.
Ah.
Ah, tontu bi. Te xam nga jeeg bi nee naa les révélations, c'est pour les autres.
Waaw.
Man renseignement laay joxe. Ñu démb, xam nga maire bi doon na ci fond bi, doon na ngand ngandlu naan waa l'institution est ouverte, l'enquête est nangam, dégg nga, kii après seen officine yi daan na Farba Ngom depuis jeudi.
Bañ koy ubbil dossier mi ngi.
Ubbil nañ ko dossier depuis jeudi, mi ngi jaabante section de recherche. Démb su guddi gi gis nga ne ñu ni garde pénitentiaire ba convoqué nañ ko yooyu démb ak ba tey yëpp, ñoom ñëpp seen officine yi.
Waaw.
Mais nag pour dire vrai, am na ay officines yoo xam ne dañ nekk dañoo ñaawlu démarche.
Waaw. Waaw. Démarche bi am nañu ko ñaaw.
Waaw, parce que nag bu ñu waxee dëgg mooy Farba Ngom 125 milliards lañ ko doon Toppee.
toppee.
Maire bi ñëw mujjee ci tàbbi si ñaari téléphone.
Waaw waaw.
Maire ba mu tàbbee si ñaari téléphone, daal di ne dañuy ubbi Farba ba leen dossier. Fekk la veille, à la surprise générale, alors que Farba Ngom juge yëpp a ko bàyyi mu dem.
Waaw.
Libéré ko Farba, auteur bi, auteur principal mooy Tahirou Sarr, ñu bàyyi ko mu dem. Te ñoom ñaar ñoo yem atte. Ñu bàyyi Tahirou Sarr mu dem, ñu képp Farba Ngom. Ba pare sosal ko, ubbilaat ko yeneen dossier. Tey nag li may joxe nii comme xibaar mooy procureur Ibrahima Ndoye.
Waaw, moo bokk ci titre bi.
Mi bokk ci titre moom moo tegal photo procureur Ibrahima Ndoye. Moom day suivre nag ku ma ko teg photoom. Procureur Ibrahima Ndoye nii damaa bëgg sénégalais yëpp xàmmee ko, dellool ko njukkal, ba pare mayal ma ko ay kër yu bari. Procureur Ibrahima Ndoye mii, ba ko autorité bi woowee, duma wax nag kuy autorité na xel ne ku ne yónni sa xel. Procureur Ibrahima Ndoye mii démb ba ko autorité bi woowee ne ko ah, ñun kat diw mii day def conférence de presse. Démb laa wax. Le matin la ko autorité bi woo ne ko procureur Ibrahima Ndoye, ñun kat diw, maanaam ministre bi, maire Yacine day conférence de presse tey su ngoon, ne ko ci lii, lii ak lii ak lii la bëgg a wax. Léegi nag dane ñun nañ dem assister ko, accompagner ko, encadrer ko. Procureur bi dafa Ibrahima Ndoye mii nga xam ne sénégalais yëpp amal nañu ko, war nañu ko amal njukkal. Ak nag képp koo xam ne acteur de la justice.
de justice De la justice nga.
Ndax siggil na justice. Procureur Ibrahima Ndoye dane ka doon wax ak moom ne ko man de xalaatuma fa teg tànk. Jeeg bi mooy wax daal ne man mii Ibrahima Ndoye xalaatuma fa teg sama tànk, ndax nag Loolu lu waye di la. Lu defewul la. Lu ñaaw la. Déglu ma de. Ne moom mais la mu bëgg a def defuwul. Foo ko mën a laal rek ci sunu charte ñun métier bu tënk métier bi defuwul. Boo génnee ci charte liggéey bi nga ñëw
ci suñu moral.
Ci moral ak éthique. Rafetul. Xam nga nag procureur Ibrahima Ndoye mi léppam Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la.
Léppam siraatal mustaqiima la. Am ak ñàkk la yemale. Poste ak promotion la yemale. Dinaa ñëw ci moom digganteem ak ministre Ousmane Diagne. Ma fa jógee. Mi taxoon début ñii ñu bari comme man mi mere woon ko. Procureur Ibrahima Ndoye daal ne autorité boobu. Ne ko moom mais la mu bëgg a def, yow mii xam nga ne lu dëgg du yoon. Te ñaaw na. Ne ko nag man de awma benn sañ-sañ ci yow. Waaye sama mag nga, sama kilifa nga. Su ma sañoon tamit yow mii doo fa taxaw. Lii moo tax ba ñetti procureur ya
kenn demul.
Ñoom ñëpp kenn demut. Xam nga loolu déjà mbéj la. Loolu déjà humiliation la. Ci mère Yacine. Waaye humiliation la ci ki yónni mère Yacine. Xam nga tey kon bu doon mère Yacine amoon na toq
once de dignité.
De dignité et d'honneur, xam ne mag la. Kilifa la moom mère Yacine. Ki ko yónni moroomu sëtam la. Amul benn parcours, ki ko yónni amul benn parcours, waaye moom mère dafa am parcours. Dafa jàng ba jàng jotee, yor ay diplôme moom ba diplôme jafee. Dem ba intégrer système ONU.
Dëgg la.
Def zéro faute parcours am. Ba retraité. Moo ko fii tey ne loo xam ne def naa mosuma ko wax. Mère Yacine mii, lii may waaj a wax ni mosuma ko wax ci télé te mi ngi may seetaan. Dama defe naa Sénégal yi xam nañu ma duma fen. Te defe naa loo mën a fen doo fenal kuy dund. Mère Yacine mii ba mu nekkee ONU. Booba may directrice des programmes bu Walfadjri. Mère Yacine mii mu wax ba maa jay na ba faal.
Waaw, bu PDS.
Déedéet, xaw ma waaw, bu Géejawaay te nga xam ne moom la Ndongo Lo doon way.
Waaw, te mu nekkoon maire.
Voilà, sama bàjjan boobu. Ndax mère Yacine ñoo bokk suñu dëkk Dagana.
Dëgg la.
Man noonu sax lañ ma la ñu xamantee. Mama Dieynaba Fall moo ma ko mës a présenté. Moom moo woo Mama Dieynaba Fall ne ko damaa bëgg nga présenté sama doom ji ndax dama ko bëgg. Mama Dieynaba Fall woo ma ne ma sama rakk Yacine ma nga ONU. Boobu maa ngi Walfadjri dafa samay rasta. Mu ni ma dalaa bëgg naw la, na ma yónnee naa la numéro am dina la woo. Mais bi woo ma ñuy woon ñuy déggante. Moom mii maire bi moo ma njëkk a yóbbu Afrique du Sud.
Ah.
Lii musuma ko wax ci télé, xam nga. Voyage bi nag ca fin ba ma am beneen contretemps, waroon dem Paris. Yónnee woon na ma lépp, billet beeg per jëm frais beeg, jëla ma hôtel bu mag ci Afrique du Sud. Benn rencontre boo xam ne femme leader yi la woon. Man mu bëggoon ma dem foofu joxe sama exemple ci jigéen xale de moins de 30 ans diriger groupe de presse bu mel ne Walfadjri. Ba def ay rasta. Mu ne moom mii elle avait tout fait ba 2 jours avant voyage bi ma am contretemps dem Paris. Moo tax demuma. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Dégg bu baax.
Boobu Cape Town la woon. Plus tard nag laa demal sama bopp États-Unis, laa demal sama bopp Afrique du Sud ci beneen ndaje.
Afrique du Sud.
Kon xam nga ne.
Ça date pas d'aujourd'hui.
Kon xam nga ne maire bii man xam naa ko.
Dëgg la.
Te xam naa jaar-jaaram. Borom këram tamit Jacques Habib, sama papa Jacques Habib.
Une personne qu'on respecte.
Que je respecte beaucoup. Yëfi politique rek moo dem ni Pastef moo yàq rek. Waaye moom da doon sama papa. Ndax Ma xam ko bu baax a baax a baax a baax, Papa Jacques Habib, mu yàgg maa bëgg. Li ma nekk Walfadjri yëpp ma ko daan invité, muy ñëw jën ak jamono ak yu mel noonu. Ba moom mii benn bés, moom mii Tata Yacine mii, mu invité ma këram. Ba ñemee foofu ci la ma ne temps yooyu mooy sama ba ma marié ba toftal sama tur ba sant sama sant premier jëkkër. Moom mii maire bi ñuy waxtaan, mu ni ma loolu bu ko defati, xam nga moom gisoo ko. Deful si de. Deful Yacine Fall si. Mu ne ma loolu bu ko def, mu ne ma waroo woon du jël sa sant borom kër toftal ko ci sa sant. Ma ne ko ah, man ma sama xalaatee ne ko ah waa am na ñu bëri nag ñoo xam ne sama ay concert ak yooyu defuñu ko, ndax bu dara xewee ñëpp dañuy xam ne bu sant bi dañee, ñëpp dañuy xam ne fekk boo amoon na sama ay concert, sama ay doyen ci télé bi RTS, ñoo xam ne seen tur dañ ci toftaloon seen sant borom kër. Ba ñu divorcé, sant ba tëb, ñëpp noonu la ñu xamee ne dañoo divorcé. Mais ma dee waxee ma foofu pour la xam wax la ne maire bi, qualité maire bi ci féminisme. Mënuma non non, man waxee ma foofu, dama ne ñun jigéen ñi dañoo war a séparer, dañoo war a dissocier. Te la laay waxee mi ngi may dégg, dañoo war a dissocier suñu vie familiale ak suñu vie professionnelle.
Professionnel.
Parce que la Yacine Fall qui est à l'ONU, c'est institut personnel. Ce n'est pas l'épouse de Jacques Habib Sy. Mu développé lu xóot. Et elle m'a convaincu. Pour dire la, pour wax la ne kii xam naa ko. Ba mu ñibbisee Sénégal, lu mu nekk fay yëpp ñu déggante. Ba mu retraité, ñu def nañu, on a fait tellement d'émissions man ak moom. Ba mu duggee Pastef rek, ci la ñu am distance. Kon xam nga ne kon kii maire bii, man xam naa ko. Ñu bokk dëkk Dagana. Muy waalo waalo pur sang. Kon xam naa ko. Xam naa parcours am. Du moromu nag fii kenn. Waaw, kon xam nga ku mel nii war naa rusa toog ak parcours bu ma am. Ay xale yu tuuti. Xale yoo xam ne amuñu benn parcours. Surtout xale boo xam ne amul benn parcours. Xale boo xam ne tojul fenn. Xale boo xam ne wax fa dëgg yàlla la mu yor.
Jomm ko moom.
Jomm ko moom, te moo ko waroon a yor.
Dëgg la.
Te bu ko yoroon kenn du ne accam. Kenn du ne accam. Mais xale boobu du ko def loo n'importe quoi. Waaye du loo ko ci digg dëkk bi. Mu wane anam boo xam ne bu lu xeebu la, lu wayadi. Xam nga kon ba procureur yi àndandoowee xool seen aqulaa ta seen aqulaay taalaa, xool seen digganteeg seen boroom, ndax ne ñii ay juge lañu.
Dëgg lañ.
Ay nit lañu.
Ay magistrat.
Ay nit lañuy juger. Te loo fi juger fii, suba dee nga juger. Te ka lay juger mooy juge bu mag bi.
Dëgg la.
Te ku dul sóoraale sa digganteeg sa boroom, loo neex defal. Ibrahima Ndoye bi ku miin umra la.
Dëgg la.
Te juge, defe naa ne ci milieu judiciaire bu li gën a metti ci àddina mooy nekk juge. Ndax mën ngaa àtte juum.
Dëgg la.
Bokkul ak avocat. Avocat yi dangay ñëw, sa client ne la carrément maa sàcc. Wala mu la carrément maa rey nit. Nga jéem ko utal circonstance atténuante. Kooku yow la ngay def, c'est ton métier, da ngay défendre le criminel ou l'innocent. Mais kii yow da nga war a juger sa aqulaay taalaa. Moo tax boo juumee rek, dafa war a nekk juumte boo xam ne nii jógewul ci nit. Manqué manqué doomu aadama la. Yaa ngi yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Kii Ibrahima Ndoye mii moo tax ba yeneen procureur ya ak kàddu dëgg yi ma leen wax, kàddu yu tegu ci siraatal mustaqiima yi mu teg seen loxo, moo tax procureur yooyu daal di reculer. Waaye Yacine Fall, gor gi mu doon ak fa mu bokk na mu baaxee ak fi mu toll nii, moom situation nu mu catee, ndax ka koy defloo muy premier ministre Ousmane Sonko, nu mu catee, même bu catewul woon sax, am na loo xam ne as gor Adama Fall waroo ko def.
Dëgg la.
Waaye loolu kon man Yacine Fall la la waroon a def? Sama bàjjen bii déet, Bañ a def.
Dëgg la, bañ a def, waaw.
Waaw, parce que nag naka waa ji baajo waxoon rek, le oui n'a de sens que quand on a la possibilité de dire non.
Non.
Te nag il faut vraiment am mayu Yàlla pour pouvoir et pour oser dire non. Mais elle n'a pas dit non. Elle a accepté de s'humilier publiquement devant tout le monde.
Pour plaire.
Pour plaire à qui? À Ousmane Sonko. Ndax Bassirou Diomaye Faye, président de la République, def loo ko. Def loo ko de. Kële moo ko def loo mu ñëw. Boobu mooy li xew démb. Waaye bu neex bi, xam nga lan la tey la. Bu neex bi tey, gis nga tey ñoom ñu mbëkku, xam nga tey dañu xëy sama ñoom ñëpp ñu ni Farba Ngom devant le procureur.
Oui.
Farba dem jàkkaarloog Ibrahima Ndoye.
Dégguma, Farba dem jàkkaarloog.
Ibrahima Ndoye, waaye xam nga nu mu demee. Fii damaa bëgg ngeen may ma nopp bu baax bi. Man Ibrahima Ndoye ngeen may ko ay cœur, bind nañ ci commentaire yi des cœurs pour Ibrahima Ndoye. Ndax nag ku def ku ko wax la bëgg. Te ñoom xam nga mënuñoo waxal seen bopp. Tey ba yëfee ñëwee moom ba dossier bi accès ci moom.
Waaw.
Xam nga Ndoye lu mu leen wax, Ibrahima Ndoye mii dégg ñu ni Farba dafa am na beaucoup de désinformation.
Oui.
Ak moo tax ma ne jeeg bi nag renseignement lay joxe.
Waaw.
Xam nga dégg ñu ni Farba Ngom, le procureur n'a retenu aucune charge Contre Farba Ngom, xam nga dégg nga ko.
contre Farba, waaw. Waaw.
Et ordonne le maintien de Farba Ngom Au pavillon spécial.
au pavillon spécial. Waaw.
Dégg nga Momar bàyyi procureur Ibrahima Ndoye ak Farba Ngom médaillon ci digg bi, voilà, bàyyi lii. Léegi xam nga dégg nga ko. Nga déggaat tuuti ñoom ñu ñëwaat naan waaw immunité parlementaire ak yooyu.
Waaw.
Nañu lever immunité parlementaire Bu Farba Ngom.
Farba. Pour ñu mun ko def.
Waaw, léegi nag xaar jeeg bi ñëw, ma defarwaat bu baax, wax la ni mu demee. Xam nga nu mu demee. Loolu mi ngi indilee dossier bi. Mu xool, mu xool, dafa leen ne ndax xam nga ne Ibrahima Ndoye yëgul woon dara.
Dégguma.
Dégg nga ma Ibrahima Ndoye ba ñuy fuyee cellule Farba Ngom yëgu ko, moom maître des poursuites.
Waaw.
Yëgu ci dara.
Waaw.
Ba ñuy jël Farba Ngom di ko jagat jagatee di ko diri ci section de recherche.
Waaw.
Moom mii Ibrahima Ndoye, procureur de la République, maître des poursuites, yëgu ci dara.
Waaw.
Man ak yow nuñ ko yëgee noonu la ko yëgee, toog ci télé bi di ko dégg.
Xanaa déedéet kay.
Téléphone bi coupé ci moom, déglu, yaa ma dégg bu baax.
Bu baax.
Procureur Ibrahima Ndoye kenn associé wu ci dara. Ñoo togg seen togg fee foofee. Ma ko doon sa xel. Toggkat bu mag bi moo ko togg. Yàqal ko, jël télécommande am bés. Play, ñu togg, ñu jël Farba Ngom diri ko. Dar daree ko, caxat caxatee ko, fuyee cellule ba, yenn seeni téléphone, def seeni yëf, def seeni mbir.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg.
Bu baax.
Def seeni mbir, def seeni yëf, maître des poursuites procureur Ibrahima Ndoye yëgul tinul. Jox nga ma nopp bu baax bi.
Bu baax.
Yëgul tinul, mu ne patt toog ak am fulla. Ndoye maali maram na pat, xam ne wiiri wiiri jaari ndaari mooy ndaari. Ndax mën nga def looy neex. Waaye kan mooy joxe, kan mooy inculpé?
Waaw la wax moom.
Mooy inculpé. Loolu mu leen si dara, loolu Yàlla dogal.
Dëgg la.
Ki ay inculpé mooy délivrer mandat.
Mooy waaw la wax loolu, moo naan garde bi moo naan nangam.
pat Mu ni pat toog na pat, croiser les bras, jàpp ñaar dina xaar ca taatu garab gi. Ñu tëgg seen tëgg. Sàcc nañu yomb na, waaye foo koy tëggee jafe. Procureur Ibrahima Ndoye, je répète, ba ñuy fuyee cellule Farba yëgu ko, ba ñuy yóbbu Farba section de recherche di ko auditionné yëgul tinul. Mu ni pat ba ñu defee li ñu def yëpp ba pare, ba jébbal ko mbir mi tey. Tey jii. Tey.
Waaw, tey waaw.
Tey jii.
Maanaam à la suite de la conférence de presse.
Waaw, bañ defee seen wax ba biri seen biri ba pare, rëkkal seen rëkkal boobu, inculpé Farba.
Créé seen chiffre.
Créé seen chiffre, daa di joxe seen inculpation, seen chef d'inculpation, daa di presque guillotiner Farba Ngom sur la place publique. C'est-à-dire Farba Ngom dañ kaa diri, teg guillotine, guillotine ko. Comme ni ñu doon def ci ca jamono les sorcières, les sorciers. Diri la sur la place publique. Laal guillotine ne nii loosu Farba këpp mbir mi nag këtëj. Bañ ko defee ba pare, nga xam desul léegi lu dul dem suuli ji Farba. Ñun procureur Ibrahima Ndoye ñëwal, Ndoye Maali Maram suulal ñu Farba. Procureur maa bañ.
Dégguma.
Déggoo ma. Procureur Ibrahima Ndoye nii dana duma ko laal, ndax nag dama ne ah oui, mu ne kan moo ordonné fuy ba ñuy okk da naa non, c'est que c'est-à-dire mu ne kan man la ku leen jox mandat. Ñuy okk naa non, kii c'est-à-dire kii non, dama ne kan moo leen jox mandat ne leen ngeen dem fuye cellule jàmbur? Ku leen ko jox? Lu xew? Ñu naan dégg naa kookee raay doq mu ni ko ku leen ne ngeen yóbbu ko section, ku kan moo ordonné audition bi, kan moo ko ordonné?
Ñu ubbi enquête.
Ku ko wax? Okk nopp okk okk raay na ah ñun kat xam kii nangam gi, kan moo ko wax? Léegi ngeen ne ah pour ba pare la ngeen wax noonu yëpp, chef d'inculpation, délit yooyu yëpp, kan man maa ko wax. Ñu ah léegi yéen lu ngeen xaar ci man? Ñun ah xanaa nga kii ko rek, nga dóor ko garde à vue.
Wala mandat de dépôt.
Waaw, kii mu garde à vue ma mandat de dépôt. Dégg naa daal di jël téléphone kar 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 nañ kii ramener Farba Ngom Dans sa cellule au pavillon spécial et je ne retiens aucune charge contre lui.
dans sa cellule.
Ba pare ne leen ñaari yoo mën a ne ba nga may indil Farba Ngom, da ngeen ko indi nekkatul député. Mooy li nga dégg ñu véhiculé te teguñu ko fenn. Da ne ba ngeen indi Farba, ngeen topp procédure, parce que xam nga kii les procédures yi dafa da ngeen a topp procédure. Ba ngeen defee loolu yëpp ba pare, ba ngeen defee li nga war defee ba pare, ci ngeen ma doog indil dossier Farba Ngom. Mooy ministère de la Justice moo bind président Assemblée nationale ne ko lever immunité parlementaire bu Farba Ngom pour cette affaire dit des 125 milliards.
pour ñu lever Farba.
Mu dem assemblée, député yi voté, mu jaar procédure. Xam nga procédure bu gudd la woon. Yaa ngi fàttali ko. Ngeen def ko, ngeen defee yëpp ba pare, ngeen indil ma ko. Farba mu ñëw fii, c'était un député dont on a levé l'immunité parlementaire sur un dossier. Léegi nag bu ngeen ko bëggee ubbil beneen dossier, fa ngeen jaaroon démb foofu ngeen di jaaraat. Mooy na ministre de la Justice bind président Assemblée nationale, ñooña organiser
lever immunité.
Lever immunité parlementaire ba. Ngeen lever immunité parlementaire ba, ngeen ko lever ba pare, ngeen indi waatal ma seen dossier. Ñooñ ne ko waa doo ñu dimbali rek, dañuy bañ gàcce, doo ñu dimbali rek.
Mu dóor mu garde à vue.
Nga au moins mu fanaan fi tey.
Ah.
Garde à vue wala kii ñoo kiiwee garde à vue ak yooyu. Kenn ko kii député la, man xalaatuma garde à vue un député. Immunité parlementaire am ci bële ngeen ko yëkkatee, mais li ngeen bëgg nii amul. Ba pare ñee teg mu lii dossier bi ne léegi yéen ñii yëpp ni ku leen ko wax loo, ku leen duggaloo ci téléphone jàmbur.
Waaw.
Kii da leen a waas bañ set wecc.
Waaw, ku leen duggalee amuñu ci droit.
Kii da leen a waas bañ set wecc, ne leen yéen kan moo leen duggaloo ci téléphone jàmbur.
ci téléphone Waaw, données personnelles yi.
Téléphone jaamur, yéen ku leen ci duggloo ba ngeen kan moo def réquisition ba ci dalee na non. Moo tax ma ni dama ne xam nga nag bëgguma ngeen xam ngeen jeeg bii Ibrahima Ndoye mi ba muy doog a ñëw, yàgg naa ko xalab fii, ñun toog nañu ba tàyyi.
Xeex dal ci kawam kay.
Dal ci kawam ne ko ñun niñ la xamee woon du nii. Booba ndeysaan Ousmane Diagne mi nga xam ne il a formé, ancien ministre de la Justice. Il a formé des générations et des générations de juges, de magistrats ñoo xam ne moo leen jàngal, mu nekk référence comme ñun ñuy journaliste. Nii ku mel ne ñëm si Yàlla Mame Less Camara nekkee référence ci ñun. Mu nekk référence ci ñoom. Te Ousmane Diagne, ancien ministre de la Justice, moo ko copte, moom def ko procureur. Moo taxoon mu joxoon ko cër. Rusee ko yu bari, waaye ba usu mi tëbalee Ousmane Diagne. Xam nga kon la woon wonni na.
Dëgg la.
Ndax bu doon Ousmane Diagne moo fi nekk ba tey, xam nga lii du ko nangu.
Déedéet, du am.
Xam nga lii du am.
Du am, du
Waaye comme nag usu daa dem fari ji benn wii boo xam ne nii maire boo xam nii yow wax dëgg fa Yàlla fi nga toog normalement sa kurus nga waroon téye, sa jaada ak satala kaalawu di ñaan Yàlla suma, ndax Yàlla suñu borom teral na la. Boo demee ba traité fu doy na Nations Unies, yow amatoo looy xaar ci àddina lu dul jaamu Yàlla suñu borom te dox ci siraatal mustaqiima. Xam nga ne moo tax justice tappalekat waru fa ne. Ndoye, Ibrahima Ndoye, procureur Ibrahima Ndoye da leen a waas bañ set wecc, na leen premièrement yéen réquisition bi ngeen def
pour fouiller ji chambre bi.
Déedéet, réquisition bi ngeen def ne déjà pour fouiller chambre cellule jàmbur, man joxewu ma Ordre bi joxewu ma mandat.
ordre bi.
Il faut un mandat délivré par
le procureur.
Mu ni man joxewu ma mandat, yëguma fuy boobu, xaw ma lan moo ko wunnu. Pourquoi ngeen dem fouiller cellule jàmbur? Pourquoi fouille boobu? Xam nga dem juñu naa ko fi, nee naa fouille pratique la boo xam day am ci administration pénitentiaire, waaye doo jékki-jékki ci benn cellule. Fouille boobu moo tànk si ñoo xam ne naa loolu lu am la fële, mais cas Farba particulier, c'est un cas particulier. Farba Ngom, mu neex leen mu naqari leen, nekkul benn jaaykatu yamba, benn un voleur de chanvre indien fee tokk di man yamba, wala benn ivrogne boo ramassé fee ci mbedd bi, wala un petit délinquant, benn wuyu, benn vagabond boo xam ne da nga ko forfee rek, dégg nga ñoom, parce que détenu yi tamit ñoom ñii nee naa la xam nga ñoom li ma wax tout le temps, nee naa noon sax da ngay war a ñaan Yàlla mu nekk noon bu am xel, waaye bu fekkente ne yow da ngaa soxor ba pare bête, te ñii ils sont méchants et bêtes. Adama Fall, je répète, ces gens-là sont extrêmement méchants et heureusement pour nous autres Sénégalais, ils sont extrêmement bêtes. Xamuñu, mënuñu, réy nañoo laajte te danoo soxor. Ousmane Sonko, conception ci état mooy buur, mooy lu mu bëgg a def def ko. Yoonam nekku ci règlement, yoonam nekku ci forme, loolu yoonam nekku ci est-ce que c'est élégant, est-ce que ça se fait, comment on le fait. Bëgg naa jàpp Adama Fall, je prends mon téléphone, j'appelle Yacine Fall. Yacine te ñemewul woon te tam usu nag, xam nga nee naa dafa ragal Madiambal Diagne, loolu xam nga leer na, waaye ñemewul Ibrahima Ndoye.
Apparemment.
Fukki xelam ak juróom-ñaar tele laay waxee. Toosu mi kenn du ko fenal. Fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatul Ousmane Sonko li muy am fit yépp jël téléphone am kar kar kar, allo Ibrahima Ndoye, jàppal ma Adama Fall. Fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatu ko, ndax nee naa la usu kuy war ragal mooy ragal bu mag bi. Moom kay tappet yi nga xamante nii gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonante bi, poste la ñuy jaamu, yaakaar ne Ousmane Sonko moo yor seen àddina ak seen alaaxira. Ñoom nitu àddina lañu, xalaatuñu alaaxira. Ay nit ñu ñàkk jom ñoo xam ne fàtt nañu ne ba ñuy tedd di dund boobu xamuñu Ousmane Sonko.
Waaye poste la ñuy jaamu. Amuñu ngor. Ñooñu la Ousmane Sonko mën a manipuler. Ñooñu la Ousmane Sonko mën a jàppee n'importe quoi, ay marionnette. Mais fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatu mu jël téléphone am bii moom woo Ibrahima Ndoye direct ne ko: "Allo Ibrahima Ndoye, jàppal ma Adama Fall." Xalaatu ko, ndax bu ko defee ruux siiru. Xalaatu ko. Yacine Fall mi ci boppam, fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatu mu def ko. Moo tax ñoom wiir seen wiir, tëgg seen tëgg. Kii na ko Ibrahima Ndoye mu am personnalité mii ne leen premièrement parce que fuy cellule. Kooku
Day am.
Day am.
Ci yenn prison yi quoi.
Mais kooku da ngay ñëw mais Mais da ngay gis sax, non, fépp mën na am fu ne.
Mais Mais pas
Mais da ngay loolu da ngay gis sax ci film yi fu am na pour ne, waaye loolu ñëpp lañ ko defaral. Doo jóg rek ñëw si loo. Mais nee naa fii, mais téléphone portable bu nit ci biir cellule, mais loolu c'est fréquent, c'est pas exceptionnel, c'est pas un crime. Dëgg la, c'est une infraction, mais c'est une infraction mineure, lu ñàkk fayda la. Yow téléphone portable ngay wax, mais li gën a gaaw téléphone portable, mais mooy ay yambaak ak yooyu, mais ça circule là-bas. Mooy des fois y a des fouilles inopinées qui se font dans les cellules. Waaye doo ñëw cibler Farba Ngom parce que yëg nga ne dossier bi, ndax mbir mi moo xam nee naa xam nga comme ils sont bêtes et méchants. Ba ñu yëgee ne Farba Ngom mii Ñi fi jeex na, Farba Ngom mi day génn.
Tout est tombé dans l'eau.
Ñu noo xaaral rapidement, daar daar, xaaral ñu tëggal ko raas.
Créé ko dossier.
Créé ko beneen dossier. Ba pare ñun xaar ñoon yàq deram. Ibrahima la toog ne leen cellule bi ngeen dem spécialement, particulièrement dem juux ci cellule jàmbur. Kan moo leen ban ku leen jox ndigal? Ñu okk doq mu ni benn. Ñaareel bi, réquisition bi ngeen def ci téléphone jàmbur au niveau des opérateurs de téléphonie, mais kan moo leen ko def loo? Ñu okk doq moo tax ko ka doon wax ndooy moom doq bi xool leen ko, amatul doq, doq bi da parce que sew na, doq bi amatul dara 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 doq bi, ndax nii raay doq nii. Ndooy na ko kan moo la ko def loo? Mu ni nii damm loos. Mu ne ko ku la ko def loo? Mu ni benn. Ñaareel bi, ngeen toog jàkkaarloog àddina di wax ay données personnelles. Ban droit ngeen ne ko? Un détenu a des droits, c'est un être humain. Un détenu a sa vie privée. Un détenu, c'est avant tout un être humain, surtout que un détenu présumé innocent. Un détenu ñii dañoo violé, Yacine Fall dem dafa violer présomption d'innocence su Farba Ngom. Elle a jugé, condamné et jeté en pâture Farba Ngom. Lu ñaaw, lu salte loo xam dina ko layoo nag ak sunu borom. Fii ku du sóoraale Yàlla sunu borom bi loo neex defal. Ibrahima Ndoye mu am jom nii ne ko ne leen Farba Ngom est un détenu.
Qui a ses droits.
Il a ses droits et nous, nous avons l'obligation de respecter ses droits. Farba Ngom jouit toujours de la présomption d'innocence. Mais même s'il a été condamné, il a des droits. Et nous, nous avons l'obligation de respecter ses droits. De quel droit ngeen taxaw devant public, monde entier, ngeen taxaw du joxe le contenu de ces conversations? Benn délit bu ne délit am na benn infraction, bu benn infraction mineure mooy téléphone yi. Te loolu Ibrahima Ndoye bés bu Yàlla sàkk mu loolu amul par jour Ibrahima Ndoye dina ci jot 100.
Téléphone dans sa cellule.
Par jour Ibrahima dinañ ko indil 100 téléphone yoo xam ne dañ ko coppate ci
Ci détenu.
Mu ne waaye ñun téléphone bi li code bi wax dafa leer, appareil bi La ñu récupérer, point.
Ngay récupérer.
Waaye li nekk ci appareil bi, li ki Farba Ngom woo ka mu wax kam ñu loo suñu yoon nekku si.
Maa la wax loolu.
Est-ce que yéen may dégg bu baax? Damaa bëgg ngeen déglu ma, may leen ma ay cœur, na cœur yi bari, na cœur yi bari te ngeen may cœur Ibrahima Ndoye, le procureur de la République. Ñoom nag ndeysaan mënuñoo wax,
Waaw, dëgg la.
Mënuñoo wax, waaye ak moom mooy gor. Mu ñu leen, il aura fait un cours magistral. Mu ñu leen li code bi wax dani boo fekkee détenu, un prisonnier, mu yor téléphone wala ay yamba wala yooyu, tu confisques ça. Après ci biir affaire bi nga ay ñu ñàkk fayda la. C'est rien du tout. Yoo xam nga li may wax, loolu lépp on ne confisque amul sax, du ay procédure du dara.
Déedéet, déedéet, flagrant délit la.
Flagrant délit, vite fait nga dem ñu tapp, ñu on te fait une tape de oui, 15 jours de sursis, un mois de sursis, point. Tu vas en flac, amul instruction, amul dara, c'est rien du tout.
Amul instruction.
Mu ne ko waaye yéen da ngeen a tooñ, ndaxte amu leen droit, amu leen benn droit di dugg ci téléphone Farba Ngom, di xool kan la woo ak ku ko woo, bay nag di lister
les nombres d'appels et les nombres.
Les nombres d'appels, les profits de ce ba et puis ñoom ils ont mené leur propre enquête, parce que tey jii Farba Ngom bu ñëwee ne nii kat kat kat, ma dugal ci sama bopp ndax dugal nañ ma ci. Ñu ni ñu gis numéro 77 nangam nangam. Ndax Farba xam nga du bind tur. Yéen seen fee xam nga.
Duñ bind tur.
Duñ bind tur.
Feuille nga yor rek.
Voilà, da nga yor sa xam lu mu demee. Farba Ngom téléphone bi amul benn tur. Feuille ma la yor. Bu bëggee woo Aïssatou Diop Fall, maa bokk ma ci nag, waaye maa ci dugal sama tur. Bu bañ a tooñ jàmbur. Bu bëggee woo Aïssatou, te c'est pas un crime.
Déedéet.
Farba Ngom ak détenu bu mënta doon.
Waaw, am nga droit appel.
Am nga droit woote.
Dëgg la.
Moo tey woote. Bu jëlee
tel woo tamit am na droit woo ko.
Koo woo nga wuyu.
Kooku am na droit uyu.
Dama ne.
Du crime.
Fii ku ñu woo nga wuyu. Farba Ngom te boo xoolee ñii li ñu def lu mu gën a garaawee moo tax ça va le coûter très cher. Avocat Farba Ngom yaa ngi ci bâtonnier ba. Ah, ñoo Abdou Dialy Kane rek, Yacine Fall dina dégg, Yacine Fall rek. Ah, dina dégg.
Cherche l'autorisation de communiquer.
Autorisation la ñuy xaar. Waaye lii dina am suite ah.
Waaw.
Ay Farba Ngom dafa Farba Ngom di kilifa. Farba Ngom di capot, yor ay avocat capot. Nga defee dinañ toog, avocat bi dinañ toog nangu benn Yacine Fall toog jàkkaarloog àddina, salfañe leen, tuumaa leen, yàq seen der ci Mali foro. Addu demee noonu de. Fii Sénégal fii kenn mënu fi lekk kenn te kenn deewut. Fii koo waxal ñu waxal la, loo xamal nit, nit xamal ne lu ëpp loo toog. Fii kenn ëpp fi kenn fit. Ku fiy jaay bandi wëyooy taxaw jàkkaarloog yow. Di nga taxaw ay gor, ay kilifa, ay chef de famille, mari de quelqu'un, père de quelqu'un, frère de quelqu'un, leader de quelqu'un, nga toog caxat caxatee ko, yàq ko. Dafa ne da ngeen tëdd nelaw. Ah, du demee noonu. Lii ale la. Yacine lu mu def démb ale la. Ah, na xaar retour bi de, na xaar retour bi, na xaar retour bi. Léegi ñoom lañ def lu garaaw te Ibrahima de wax na leen ko ne parce que téléphone Farba Ngom turu jàmbur nekku ca.
Nekku ca, tur xamul tur new.
Amul tur. Farba, j'imagine feuille la, bloc note la yor.
Mais comme tout le monde.
Ñoom ñëpp.
En prison kay bloc nan ngay yor.
Man Farba Ngom benn yoon laa ko mës a gis prison. Bu ñëw noonu lay ñëwee. Léegi xool ni bloc note la yor ak bic. Bloc note la ak bic. Ci bloc note boobu ca la bind turu nit ñi. Par exemple bind Aïssatou Diop Fall ca bloc note ba. Aïssatou Diop Fall, numéro 77 nangam nangam nangam. Jël téléphone te téléphone yi ñàkk fayda la. Téléphone Farba Ngom boobu xam multimilliardaire bu dee na Farba Ngom. Téléphone bu ñàkk fayda la, téléphone yu simple yi la. Lu jël par exemple mu bëgg maa woo man. Il met direct 77, xool fii 600 pare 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 woote. Waa léegi ñoom nan naka la ñuy def ñoom ba xam ne Aïssatou Diop Fall la woo.
Aïssatou Diop Fall la.
Ah, dégg moo tax ma ne damaa bëgg ngeen may ma xel, may la ma nopp. Ñoom naka la ñuy def ñoom ba xam ne numéro bii 77 638, Momar, Momar, tegal ma ADF public yi nit ñi xam ko, sama téléphone du peuple bi nga xam ñëpp xam nañ ko. 77 638 Nangam nangam. Ñoom naka la ñuy def ba xam ne numéro bi Aïssatou Diop Fall la ko moom? Kon dañoo def ci biir yeneen enquête boo xam ne procureur bi
Dañoo def rek. Moo ko war a santaane.
Moo ko war a sant. Ba pare lu gën a garaaw, dégg nga Yacine Fall daal di ne Farba Ngom ci téléphone da doon woo ay nit di def ay chantier.
Waaw.
Lu ko xam loo?
Lu ko xamloo?
Kon xanaa kon dafa déglu.
Waaw, dafa dem ñu jox ko écoute bi. Peut-être dafa dem Sonatel ñu jox ko réquisitoire.
Waa léegi moo tax ma ne loolu yëpp kan moo ko sant?
Kenn.
Ndax am na ci droit, amu ci droit?
Déedéet.
Li Yacine def ne rek infraction la.
Bu rëy.
Lu garaaw la def. Ndax amu ci yow sagam fii Adama Fall, yow ngay sama nit, ma woo la téléphone jotuma la, ma yónnee la audio. Nga xëy suba sama audio génn ci biti.
Waaw, infraction la.
Dama lay porter plainte.
Bul sax sonn.
Waaw, léegi yow un ministre de la justice boo xam ne xamoo tarafatal ay ne xamoo ko. Soxor nga demee. Ka la yónni soxor, yow nga mata di manqué waya di. Nga toog ci télé publiquement di def ko, te ka la yónni moom daa doo ko ci fekk. Ndax taxawul, dalaa yónni nga dem taxaw, nga manqué, nga manqué, nga wayadi. Nga dem taxaw devant peuple di yàq as gor, di wax, di avouer la nga def. Lan moo xamloo Yacine Fall ne numéro 77 nangam nangam chef de chantier Farba Ngom la? Lu ko xamloo?
C'est vrai.
Benn. Waaw, léegi Farba Ngom loolu dégg la.
Déedéet.
Moo tey.
Am na ci droit.
Am na droit ndax prisonnier deewoo.
Déedéet.
Yaa ngi dund.
Déedéet, waaw.
Sagam ñoom ñii seen protocole dem de Cap Manuel boobu, est-ce que amoon ay dugg ak génn?
Waaye est-ce que foofu dafa sori?
Waa.
Ñun prison lañ daw daan la woon naan la régler ñu lii ak lii.
Ah merci, defal ma lii, defal ma laa.
Waaw.
Waaw, loolu c'est un crime.
Déedéet.
Farba Ngom amul droit di un homme d'affaires comme Farba Ngom.
Waaw.
Waaw, bu duggee prison dafa war a dee.
Waaw.
Ku dugg prison daal yow waroo nooyi.
Waroo wax, waroo wax ak nit ko.
Waroo wax ak nit.
Waroo topp maire.
Yow waroo topp Déedéet.
yow ngay maire. Ah yow say.
Léegi waroo topp nit, yow waroo topp seen liggéey, waroo def dara. Yow daal dugal nañu prison, dee nga, tu es mort et enterré. Waaw, ñu ñoo bon. Nee naa ils sont, je le répète, ils sont extrêmement méchants, ils sont d'une méchanceté inouïe, doublée d'une grande bêtise. Ce sont des cancres, il faut pas l'oublier.
La ilaha.
Ce sont des cancres. Cancre mooy jiite ay cancre. Cancre mënta jiite ko am xel. Waaye bu dee bu la Yàlla na too nga bon, nga soxor, nga iñaan, nga iñañañi, nga ñetti, nga ignoble. Yàlla mbéj na nag nga nekk nit ku soxor, sa xol bi ñuul, bon. Yàlla sunu borom nu ne lay wax ak yow. Mooy gàcce gi am démb.
Dëgg la.
Procureur Ibrahima Ndoye na leen ban droit ngeen am di révéler ay données personnelles lu jàmbur? De quel droit? Ngeen outrepassé li ngeen waroon a def.
Dëgg la.
Ku leen ko defloo ñuy raay doq ba pare ngeen jeter en pâture nit. Ah léegi yéen ngeen dem ngeen def la leen saf, tëgg la leen neex, fecc ko ba mu neex. Ngeen jënd seen xaru tabaski.
Ñoo bëgg ma rendil leen ko.
Déedéet. Ngeen rend, ngeen jënd seen, ngeen dem ca jëtt ba, ngeen dem ca daral ba, tànn laadum ba fa gën a cher. Ah Farba Ngom ñoom ay mouton lañ. Farba Ngom nag du pël-pël, du xool mu dee, du xaru, du mbote. Farba Ngom laadum bu cher la. Ngeen dem ca daral ba xool ci laadum yi bu ci gën a mag, xool buuru laadum yi, ngeen jënd ko, indi ko seen kër, tëral ko, rend ko ba mu jeex, desul lu dul fees ko. Ngeen ne man procureur Ibrahima Ndoye naa leen ko feesal. Yéen a yabaate, yéen a xamadi. Dama ne ust ñu naay.
Farba dellu.
Farba dellu. Fi may jeexalee nag mooy fi mu ne Momar tegala Madiambal Diagne li mu bind sànq. Fi mu ne Madiambal yi la bind dane.